8 heures jot na ba tegal. El Hadj Ndiogou Diène ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Asalaamaaleykum Ndiogou.
Waaleykum salaam Babacar, di lay nuyu di nuyu ñëpp. Xibaar yi li ci gën a fës, ay yëngu-yëngu ci këru liggéeykaay yi, liggéeykat yu administration di tàmbali tey grève 3 fan, ànd ceeg waa F2S, Fédération des syndicats de la santé. Mu fekk waa And Gueusseum ak SETSUS di syndicat technicien supérieur de la santé, ñoom tamit fas yéene grève 3 fan lu ko dalee 20 fan ci weeru janvier di 20 janvier. Njàng mi soo muyul dina bëri jalti jalti ci at mi ñu dëkkmal di 2026. Article yi tukkee ci waa G7, ñoom mbootaay gémb syndicat yi ëpp doole ci njàng mi, xam na ne ba léegi nii nguur gi tawlu leen, saafarawul seen i tawat, rawatina lu jëm ci wàllu décisionnaire yi. Waa Aar Sunu Moomeel jóg taxaw ngir naqarlu jafe-jafe yi ci traitu gerte gi. Ñoom ñu gis ne dañoo ubbi frontières yi, ñu jaay gerte gi bitim réew. Namm nañu sax tëggi bool le 31 décembre ak tamit amal manifestation fan yi di ñëw. Lu ëpp 100 nit di ay doxandeem la ñu génn Sénégal ci delloo leen seen i réew. Police des frontières moo def lu ni mel ca Moussala nekk ca diwaanu Kédougou. Ñoom ñooñu amuñu benn kayit bu leen war a mën a may ñu nekk ci Sénégal. Tàggat yaram, Coupe d'Afrique bi, mbir yi dina tàmbalee leer ci poule yi lu ko dalee tey ci dinañ xam nag ñiy qualifié ci poule A ak poule B gannaaw match yi am tey jii. Mun na daañu ci teg chronique culture bi ak li ci yéen kaay.
El Hadj Ndiogou Diène.
Alioune Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak mbootaay gi ëmb liggéeykat yi nekk ci administration bi, seen intersyndical. Ñoom nag lëkkaloog F2S di xeex ci loolu sax. Tey jii daañu tàmbali grève 3 fan. Ñoom waa liggéeykat administration bi, li ñu bëgg nag mooy nguur gi jug ci seen i tawat jëm ci wàllum jox leen ndàmpaay dëkkuwaay, naka doon tam wàllum recrutement yi. Dañ ciy déglu Omar Dramé, yor kàddu intersyndical liggéeykat yi ci administration bi.
Syndicat liggéeykat yu nekk administration ak fédération syndicat de la santé, ñoom ñoo lëkkaloowaat seen doole pour wóyal xeex bi, décider dérouler ndoo plan d'action yi ni altine 29 weerum décembre atum 2025, grève totale ci secteur primaire bi. Talaata 30 fan ak àllarba 31 weerum décembre, grève générale ci ministère agriculture, élevage ak ministère de la pêche ak structure sanitaire yu nekk Sénégal yépp. Juróom benneelu plan d'action bi nii dafay wëyal la suñu engagement ak détermination, ndax ba fi ñuy wax ak yéen, gouvernement bi andiwul benn saafara si loo xam ne donc laajoon nañ ko. Lu si gën a yéeme mooy année 2025 bi, engagement yu mu si jëloon yépp respecté wu ko, mooy fay ndàmpaay dëkkuwaay les agents de l'État ak contractuels de la santé, ak aussi recruter 3500 agents de la santé. Lii nag dafa nekk lu garaaw a garaaw, parce que point yi yépp dañ ko voté woon assemblée ci loi de finances rectificatif juin 2025. Depuis lors ñu ngi wax ay dettes cachées, rapport caché, mais fii lenn rek lañ fi caché, moom mooy suñu indemnité de logement. Te loolu nag ñun duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Moo tax ñu ngi wax gouvernement bi mu génnee indemnité boobu nga xam ne nëbbu na ko, mu fay ko immédiatement avant le 31 décembre. Su ko deful nag, année 2026 bi nag dina nekk année bu taratar, ndax dinañu def ay action yu intense lëkkaloo ko syndicat yu nekk administration yépp.
Mu nekkoon Omar Dramé doon wax ci turu intersyndical bi mba liggéeykat yu administration bi. Ñeneen yëngu yëngal tamit di waa coalition And Gueusseum lëkkaloog waa SATSUS di syndicat bi ëmb technicien supérieur de la santé yi. Ñoom nag seen juróomeelu plan d'action diñ ko tàmbali ci weeru janvier bi ñu dëgmal. 7 fan ci weeru janvier dañu amal janook taskatu xibaar yi. Buñ ci noppee amal doxum ñaxtu 14 fan, teg ci nag ab grève bu 3 fan lu ko dalee 20 fan jàpp 22 ci weeru janvier. Ñoom ñu gis ne nag nguur gi fulaalul wér-gu-yaram. Ñeneen ñoo tax tamit ñi ngi waaj yëngu-yëngal di ñi nekk ci njàng mi, rawatina waa G7 di mbootaay gémb kuréel jàngalekat yi ëpp doole si wàll wi. Ñoom tamit nekk ci tànku xeex ngir sàkku ci nguur gi bu saafara seen tawat, ndaxte gis nañ ni lu jëm ci wàllu décisionnaire yi, décret yi ba léegi génnagul, donte sax daal dinañ koy woon adapté ci conseil des ministres. Nañ leen nag bu yóbboo ñu wàcc xam ne at mi ñu dëkkmal dina nekk at moo xam te ne dina bëri ay lënt-lënt ci njàng mi. Amidou Diédhiou lañ ciy déglu, mooy njiitu SELS, bokk tam ci G7.
Waaye boobu ba léegi gisuñu gouvernement yëngu lu dul nangu daañu andi coppite ci lii di question décisionnaire yi. Amul leneen loo xam ne teg nañ ko mu leer. Loolu moo waral ñu duggoon ci ay plan d'action ba ñu mujjee ci grève ba mi février. Ba ñu génnee ci grève ba, le conseil des ministres ba ci topp examiné ba adopté lii di projet de décret modifiant décret yoo xam ne moom la ñu jàpp ni suñ ko modifié mais daañu andi coppite situation décisionnaire yi. Boobu ak léegi nag ëpp na weer. Adopté nañ ko, waaye signature ba des na. Kon muy loo xam ne ñu ngi koy xaar ci gouvernement Sénégal te ñu yàkkam ci ko, parce que boo signé décret ci décisionnaire yi, jàppal ni am na lu bëri loo xam ne des na, te saa su ne ñu koy fàttali. Waaye bi ci des, Njóogu, fan la gouvernement Sénégal toll ci ñun lu ñu tuddee mais sur imposition rappel bi jàngalekat jot, daañ ko tegal l'impôt boo xam ne kenn attanu ko? Ana fan la ñu toll ci parcelles yoo xam ne gouvernement Sénégal war na ko jox syndicat d'enseignants yi? Ana fan la ñuy toll ci formation diplômante ba? Loolu mooy loo xam ne ci tënk li ñuy xaar ci gouvernement Sénégal. Malheureusement, la ñu seetlu mooy lan? Gisuñu kenn, dëgguñu kenn. Kon ñu ngi leen di woo ñu dellu siwaat seen xel, ñëwaat ci table ba, ñu waxtaanee loo xam ne loolu mooy préoccupation jàngalekat ya. Njóogu, ba xamal la ni gouvernement bu mu ñëwee ba léegi ñemee bi ñu toog syndicat d'enseignants affronté lii di préoccupation jàngalekat yi di posé ba kañ. Moo tax dañu jàpp ni fay foog balaa génn ci vacances yi ñu évaluer bii plan d'action bu mujj bi. Suñ ko évaluer, li ma leer mooy ñu ngi dem ci fan yoo xam ne kenn mënul garantir stabilité école ba ci 2026 suñu àndiwul coppite ci doxalin ba. Te buñ ko tàmbalee fii nag, lu ñuy laaj amuñu ko, mais dañuy daal di wéyal li di mouvement de grève bi.
Mu nekkoon Amidou Diédhiou, njiitu SELS, bokk ci G7 ak geneen kuréel bokk ci G7 tamit di yëglu di waa CUSEMS. Ñoom nag li ñuy naqarlu bokk nañ ci tam wàllum payoor yi, anam yi ni fay ni ñi nga xam te ne yamale amu ci. Loolu la ñuy naqarlu ak tamit mbirum décision yi, bëgg nag nguur gi saafara ko mu jeex tàkk. Ab ndaje lañ ci doon amal ñoom waa CUSEMS. Ñu déglu seen njiit Aliou Diouf ci micro Amadou Sabax Ba.
Mbirum décisionnaire yi, seen retraite, ñoom suñu demee à la retraite dañuy am problème bu rëy, ndax li ñu leen di fay dafa tuuti. Li ñuy woowee pension de retraite, li ñu ci am moom dafa tuuti suñu leen comparé ak fonctionnaires yi. Waaw, donc état bi war a def ay effort ci côté boobu pour que décisionnaire bi aussi bu demee retraite du nekk ci ay difficulté, du nekk ci ay jafe-jafe yu métti. Te loolu lu jàmp la, parce que ñooñu ñu ci bëri ñu ngi commencé dem retraite. Beneen bi mooy payoor yi. Yàgg nañ ko dénoncer. Ñun CUSEMS, on a toujours considéré que payoor yi amul yamale, parce que nit ñi suñuy jàng am diplôme, fonction publique am ay hiérarchie, c'est pas un hasard. Suñu defee ay hiérarchie fonction publique, dañ ko def pour que fonction publique bi, nit ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk presque même hiérarchie, ñu mën a bokk li ñu leen di fay. Mais fii da ngay gis koo xam ne yéen ñaar yéen a bokk hiérarchie, moom mën la fay ñaar wala ñetti yoon. Loolu doon ay incohérence yoo xam ne dañ ko war a corriger. Gouvernement bu bees bi, ñun dañ koy xaar si loolu, parce que ñoom dañ ko diggee diggewaat. Te day jot nag ñu toog waxtaan, defaat beneen grille salariale boo xam ne ku ne di nga si gis sa bopp. Troisième question bu importante bi nga xam ne am na solo lool mooy lu jëm si carrière ak ay acte avancement, reclassement, intégration. Loolu ba léegi dañuy gis ne changement bi bëriwu ci, te loolu li ko waral ñoom xam nañ ko, mooy circuit bi acte bi di jaar moo gudd.
Tey ji lan lañ mën a xaarandi ci ay actes yu fort yoo xam ne est-ce que mënees dañoo xaar ay préavis wala tamit lu ni mel?
Waaw, xam nga tey soo xoolee déjà actes yooyu ñu ngi ko commencé poser, ndax bi école IB ak léegi am na ñaari plan d'action yoo xam ne G7 jot na ko dérouler, te ñun ci lañ bokk. Ñu koy regretter nag. Ñun suñu demee grève rek dañu sës. État bi dafa waroon nekk un gouvernement d'anticipation, mais nag état bi muñal nañ ko 2 at. Léegi nag ñoom, la balle est dans le camp de l'état. Suñu tegee ay actes, nit ñi mën nañoo dem waxtaan ak ñoom, mais suñu tegul ay actes, ñëpp xam nañu ne dañuy delloo buum sa mboy mboy ga.
Mu nekkoon Alioune Diouf di njiitu kuréel syndicat gi di CUSEMS. 8 heures tegal 12 minute ca Gamba Gamba ak Masala nekk ca Kédougou.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, dem foofu ci diwaanu Kédougou. Lu toll nag ci 124 nit di ay doxandam ci Sénégal leen daal di jël génne leen gannaaw opération yoo xam te ne ñor kaaraange gi ñoo ko doon amal. Ñoom nag nee na ñoom amuñu benn kayit yu leen mën a may ñu dugg fii ci Sénégal, tax nag ñu daal di leen di delloowaat. Leeral yeeg Ibrahima Jabaxate.
Ci opération de sécurisation bu police bu Moussala amal ni li tolloo ci 124 ressortissants étrangers jot nañ leen refoulé ci ñàkkum document de voyage yi jaarul yoon. Ràññi nañu tamit li tolloo ci 72 ressortissants maliens, 28 burkinabé, 17 guinéen, juróomi nigérien ak ñaari nigérian. Ci biir contrôle boobu amal nañu tamit ay séance de sensibilisation yi ñu jagleel askan wi ci teewaayu chef de village yi ci menace.
Sécuritaire yi, rawatina nag ci extrémisme violent bi, ci immigration irrégulière bi, ci terrorisme bi ak tamit ci traite des personnes. Ñaax nañu tamit askan wi pour que ñu gën a mun a lal ay pexe pour xeex fléau yooyu, fokk ñu lëkkaloo ak force de défense et de sécurité yi. Bi ñu gërëmee taxawaay police des frontières bu Moussala, askan wi di yeewoo fële ci Gariboria, Bouguda ak Fadougou yëkkati nañu seen kàddu jamale ko ci ay xeetu jafe-jafe ñu jànkonteel, li mel ni ñàkkum réseau téléphonique ak tamit ay tali yu bon, jafe-jafe yi nga xam ne ñoo gën a néewal doole ci seen i activité économique. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate wax lu soxal mbay mi, rawatina traite gerte gi nga xam te ne tàmbali na, waaye ñàkk ñi di waa Aar Sunu Moomeel liñ gis moo di ne campagne boobu lajj la def, ndaxte ay jafe-jafe neen la béykat dundu. Njiitu Aar Sunu Moomeel Bassirou Ba xam ne sax ne ñu bëri ci béykat yi dañuy nag saax-saaxe seen gerte di koy wanteer, ndax Sonacos képp moo fi nekk te mënul jënd li fi am yëpp ci gerte. Li ñu bëgg mooy ñu ubbi frontières yi. Ñoom nag duñ ci yem, nee na nag daañu yëngu-yëngal ban dégg leen, jaarale ko nag ci concert de casserole le 31 décembre bu président di def discours à la nation, wante tam doxub ñaxtu bu mag bu ñu fas yéene amal ca Kaolack. Lañ ci déglu Bassirou Ba.
Li fi xew mooy ay baykat yu am jafe-jafe, am mbetteel, tiim seen gerte, mënuñu ko jaay. Sabab bi nag mooy ñàkk ay kilifa yu ñu gunge. Si boobu temps prix plancher bi kenn respecté wu ko, ndax ñu ngi wanteer suñu gerte ci prix bu doy waar. Saako gerte buy def 60 kilos, ñi ne la mën nañ ko jënd ci 10 000 francs di ko waxaale. Ci sama kanam ñi jëndee ko 12 000 francs, te bu jaadu woon ba jaadu 23 000 war na ko mën a jar. Ci boobu temps état naan danañu tegal li nga xam ne mooy ay point de collecte. Point de collecte yi yëpp yi ci ëpp dañuy def bon impayé, kon ñi defal la ay note, note yooyu mooy jur bon impayé. Kon fii may waxe yow, bon impayé commencé nañ ko. Ñun Aar Sunu Moomeel nag magum waxoon nañ ko la ñu, waaye du ñu woon magu, xam nañ ko ndax waxoon nañ ko bu yàgg. Jafe-jafe bi moo ñuy tënk. Gerte yaa ngi fi bari na gàdd, mais noom Sonacos na fi amul benn xaalis boo xam ne war na ko mën a jëndee. État bañ na du ubbi frontière yi. Loolu moo tax ñu ne fekk ubbi ko, fas nañ yéene def plan d'action boo xam ne bi ci jiitu mooy le 31 décembre bii 2025 20 heures, na képp koo xam ne baykat nga, nga jël ay kubéeru cin, ay xottu bool, nga koy tëgg di këlëng-këlëng yi, ñu def ko ay vidéo envoyé ko partout ci biir réew mi. Ñaareel bi mooy ajjuma tombeeg le 2 janvier ci 2026 bii, incha allahu daañu def conférence de presse 15h30 ci biir Ndakaaru Njaay lay amee. Ñetteel bi mooy bañ fa jógee daañu dem fépp foo xam ne ñii nga xam ne mooy industrie bii di Sonacos mu ngi fa yor ay usine, ñi dem fa wane li nga xam ne moom mooy camion yi nekk ci biir Sonacos yëpp, wane ne camion yi taxaw kenn da koo mënta jënd. Ñu dem fépp foo xam ne dafa am ay luuma. Bu ñu fa jógee nag, soxla nañoo def manifestation bu mag fii ci biir Kaolack lañ koy defee ci bassin arachidier bi.
Mu nekkoon Bassirou Ba, njiitu mouvement Aar Sunu Moomeel. Wàllum suuf la ñuy daanele ak coow lu am ca Chérif Lo nekk ca département bu Tivaouane. Foofu nag am na ay nit ñoo xam te ne dañ fa ami terrain, nee neen maire ba daf ko bëgg a foqati te loolu duñ ko seetaan, dañuy taxaw xeex ngir sàmm seen moomeel. Ab janook taskatu xibaar lañ ci doon amal, ñoom ñooñu lay dëkk ca Chérif Lo. Kiy wax ci seen tur, Khalifa Faye, ci micro Cheikh Anta Diop.
Ay doomu Tivaouane lañ nekk di góorgóorlu boobu ba léegi, jënd suñuy terrain ci anam yoo xamante ni ñun bañ koy jënd ñoom xamuñu fan ñoom fan la ñu nekk, kenn dimbaliwuñu ci. Mais nag ñun li nga xamante ni si actuellement moom la ñuy déplorer mooy la mairie de Chérif Lo ñoo ñëw indil ñu plan boo xamante ni si ñun xamuñu fan lañ ko jëlee. En revanche, on a fait des dénonciations, maanaam ñun dem nañ boole leen, dem nañ préfecture. Léegi nag ñun li ñu mën koo wax askanu Sénégal gépp déglu ko. Nous, nous faisons appel par exemple aux autorités religieuses et politiques fii ci Tivaouane ñu intervenir ci situation bi bala muy dégénérer.
Mu nekkoon Khalifa Faye doon wax ci turu waa Chérif Lo. Daaneel ak 100 at yu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, moom kilifa diine gu mag googu rahmatulahi alayhi, naroon am tey 100 at bu fekkoon mi ngi ci àdduna ba léegi. Mi ngi judd nag 29 décembre 1925 ca Ndar. Xew-xew bi jëm nag ci màggal 100 at Serigne Cheikh, ñu koy tàmbali tey jii ak janook taskatu xibaar yi bu 11h jotee lay doon. Ñi nga xam te ne ñooy comité d'organisation bi, liñ ci jublu mooy wane nag liggéey ak taxawaayu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ci àdduna ak tamit ci Sénégal. Dellu di ñaan Yàlla tas ci barke moom Serigne Cheikh Al Maktoum.
RFM Sport.
Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu dooree ko ak football CAN 2025. Ñetteelu bëccëg bi tey lay door ci altine bi ci groupe B, 16h. Afrique du Sud mi am ñetti poñ dina jéem a kon am tikkeem pour huitième de finale yi, digganteem ak Zimbabwe lay doon. Ci waxtu woowule, Angola benn poñ la am, dina jàkk Égypte, moom qualifié na ba pare. Ci groupe A bi, 19h, Maroc mi dalal xew mi am ñeenti poñ dina jéem a qualifié ci kanam Zambie bi nekk troisième am ñaari poñ. Mali deuxième am ñaari poñ, moom it dina jongante ak Comore, moom moo mujj ci classement bi am benn poñ. Démb bi ñuy tëj ñaareelu bëccëg bi, choc bi diggante Cameroun ak Côte d'Ivoire doon match bu rëy. Ci ginnaaw sa kon ñu def match nul, un but partout. Amad Diallo di attaquant bu Manchester United moo njëkk a dugal. Ci ginnaaw sa Cameroun daal di égaliser. Tchamadeu moom moo kon dóor Ghislain Konan, mu dévier bal bi. Ñu jàpp ni sax kon but contre son camp la. Mu doon kon match nul 1-1. Cameroun ak Côte d'Ivoire ñi gagné kon seen match yu njëkk yi. Faaw ñu xaar ci bëccëg bu mujj bi ngir espérer qualifier ci wàllum huitième de finale yi. Algérie moom dafa daan Burkina Faso 1 bal ci 0. Ci penalty la ñu dugalee seen but. Riyad Mahrez moo ko dugal, di ñetteelu biom ci compétition bi, di ñaareelu ndam bu Fennec yu Algérie qualifié ci huitième de finale yi. Mu bokk ci ñu ràññeeku ci match bi di gardien bi di Luca Zidane, di doom ci Zinedine Zidane, nekk gardien bu Algérie. Juróom-ñetti tir yu waa Burkina Faso la jàpp ci gëtu kon bàyyam di Zinedine Zidane mi nekkoon ci tribune yi. Ñaareelu défaite pour Gabon. Ñoom Mozambique moo leen bett, daan leen 3 bal ci 2. Seen but bu njëkk, Aubameyang moo ko dugal. Soudan moo daan Guinée équatoriale 1 bal ci 0. Équato-Guinéen bi mooy kon seen ñaareelu défaite. Sénégal moom ñetteelu matcham mardi la koy amal 19h diggante mag Bénin mi nekk troisième am ñetti poñ. Ginnaaw match bi amoon suñu diggante ak RDC, remplaçant yi jot nañoo tàggatu démb fële ca Tanger. Bokk na ci ñoom Ibrahima Mbaye mi ràññeeku lool bi mu duggee suñu diggante ak RD Congo. Ñu fekk ca Tanger sunu ndaw di Soda Thiam.
Mu dugg ci 62e minute de jeu gannaaw ba RDC ubbee score bi. Moom Ibrahima Mbaye am taxawaay bu rafet ci but égalisateur bi nga xam ni Sadio Mané moo ko dugal. Ay naataangoom di ko rafetlu. Crépin Diatta.
Très très bon joueur, on le savait déjà quand on le voit jouer.
Joueur bu aay la, ñun ñëpp xamoon nañ ko buñ ko gisee muy jouer Paris Saint-Germain. Bu mu duggee wane na li mu mën, am na percussion, moom moo indi but égalisation bi. Moom tam la ñuy xaar ci joueurs yi nga xamante ne ñooy dugg, ñu ni impact, jéem a changer match bi comme li muy def depuis compétition bi mu doon.
La compétition et on est très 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 satisfait de lui.
Mu nekk joueur bi gën a féete ndaw bu joué ak équipe nationale A bu Sénégal ci wàllum Coupe d'Afrique des Nations. Ibrahima Mbaye wane boppam bu baax saa yuñ ko dugalee. Loolee nag di firndeel ni football amul âge, bu ñu sukkandikoo ci Idrissa Gana Gueye.
Il a que 17 ans, mais je pense que.
17 ans rek la am, waaye jàpp naa ni am na expérience bu bëri. Loolu la wane tey. Miin na compétition yu mag yi ndax Paris Saint-Germain lay joué, di équipe bu mag, gagné na Ligue des champions ak yeneen trophée, te dafa ñëw fii pour ut place titulaire. Te joueurs yi nekk ci banc bi yëpp mun nañu bokk ci équipe bi, te loolu lañ leen laaj, ñu concentré wu suñu duggee, ñu indi dara équipe bi. Sabaly moom it loolu la defoon, Chérif moom it defoon na ko, tey Ibrahima moo ko def. Kontaan nañu ko.
Joueur aussi, aujourd'hui c'est Ibra et on est content pour lui.
Capitaine gaynde yu Sénégal yi itam rafetlu na taxawaay bi nga xam ni Ibrahima Mbaye am na ko, waaye Kalidou Koulibaly yokk ci ne il faut que ñu protéger ko.
Très content de ce qu'il a apporté. C'est un joueur.
Kontaan nañu ci li mu indi ndax joueur bu fort la. Léegi bokk na ci grand yi, donte sax xale la. Léegi ñun ñoo ko war a aar ndax ci ñun la bokk. Ibrahima joueur bu mag la, kontaan naa ci li mu indi, te moom day déglu te am na humilité. Am naa yaakaar yi na def carrière bu rëy, te lépp mu ngi door fii ci Coupe d'Afrique bi. Mu ngi def bu baax, ñu am yaakaar ni
Inch'Allah, c'est de bon augure pour le futur.
Ci loolee yépp nag, supporteru sénégalais ñu ci bëri di wax ni Ibrahima Mbaye dafa war a bokk ci titulaire yi ci lu des ci jongante yi. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Tanger, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam jàppale ni conférence de presse devant match bu Sénégal tey ci suba la bu 10h30 jotee ci Ndakaaru. Laata gaynde yi bene ñoo njëkk a janoo ak taskatu xibaar yi. Ñëwaat suñu réew, waxtaanee neuvième journée Ligue 1. Dakar Sacré-Cœur moo daan daan bu yaatu sax Sonacos bu Diourbel 5 bal ci 2, ginnaaw bi ñu leen mënee kon 2 buts à 0. Jaraaf dem daani Linguère bu Saint-Louis 1 bal ci 0, di ñeenteelu ndam bu tegaloo bu vert et blanc yu Médina. Guédiawaye Football Club enchaîné ak deuxième victoire, daan AS Cambérène 2 bal ci 0. HLM Tëngéej 0-0, 0-0 diggante AJEL ak Walidane. Ci altine bi la ñuy jeexal kon neuvième journée bi. Génération Foot AS Pikine Thiès, US Ouakam Stade de Mbour. US Gorée mooy leader am 16 points, AJEL Rufisque moo ci topp. Jaraaf léegi mooy troisième, Guédiawaye moo mujj ci classement bi.
Ligue 2 bi moom it amal na neuvième journée am. Jàppale ni AS Douane mi jiitu dafa def match nul ak Ndiambour 1-1, Teranga Sporting Club AS Saloum 1-1, Amitié FC moo daan Duc 1-0, AS Bambey Guelwaar 0-0, 0-0 diggante Jambar ak Esamay FC, AS Kaffrine daan Thiès FC 1-0, Jamono Fatick moo daan Port 3 bal ci dara. Ajuma Oslo moo daanoon NGB 1 bal ci dara. Ñu waxtaanee léegi lamb ji ak Fédération sénégalaise bi ëmb wàllum lamb. Ki ko jiite léegi xam nañ ko di Bira Sène. Ginnaaw élection yi ñu doon amal ni ki démb, mu am 198 voix contre 90 pour Kéba Kanté mi nekk ñaareel place bi. Ñetteel place bi Manga 2 moo ci nekk, 18 voix la am ci élection boobule. Ki fi nekkoon président bu CNG jàpp ni programme bi mu proposé kon moo baax, ba tax na kon ñu fal ko. Ñu déglu ko ci micro Makoura Diagne.
Sant Yàlla, sant également samay wayjur, sant axlu làmb yëpp, sant sama famille, sant ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi, le directoire de campagne de Bira Sène. Mu nekkoon équipe boo xam ne dañ ci liggéey lu yàgg. Gërëm Sénégalais yëpp. Fii nag vraiment axlu làmb wan nañ seen bopp, wan nañ ne ay gor lañ, ay jàmbaar lañ, ay sportif lañu. Début bi ba fi njëkk si fii amul dara lu ñaaw, lépp rafet na, saafonte, fraterniser. Mais gis nga bi ñu waxee ba mu yeggee, bi ñu lim bi yeggee ci ne Bira Sène gagné na, ñoom Kéba Kanté moo njëkk a ñëw lëng ma, accolade ma, vraiment félicité ma. Manga de ñëw moom itamit félicité ma, encouragé ma. Loolu lu rëy la, ndaxte gis nañ yu mel ni su amee ñu bëri dañ ciy jaaree xiiroo ci, ŋaayoo ci, ñaawoo ci, mais fii am fi jàmm rek. Yal na jàmm yàgg ci Sénégal, yal na Yàlla jàmmal lamb ji et que la lutte sénégalaise gagne partout.
Bira Sène ñu fal ko démb, mu nekk ci boppu Fédération sénégalaise bu lamb ji. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram yi, di leen jaajëfal ci déglu bi.
Ñu lay jaajëfal yow tamit, Youssouf Bodian.
DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, seen boutique daj dëpp, le carrefour des choses utiles, ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen ni may di ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay dañ ci ànd ak Youssouf Bodian, dañ ci ànd ak kon Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay yi dañu koy tàmbalee tey ak waxtaan wu yaatu wi xëy dox diggante Observateur ak kilifa gi ñu dénk wàllum intégration africaine ak bitim réew ci gouvernement bu Sénégal, monsieur le ministre Cheikh Dieng. Mu naan ca poste bi nu ko dénk dafa laaj taxawaay gu mat sëkk ngir di siggil Sénégal ci lu bari ci lu koy dëkk, di sàmm ak fulla waaye sagoog ràññee njariñu Sénégal. Monsieur le ministre Cheikh Niang ba tey ak Observateur gis ne li ko war nag lu jëm ci mbiram Guinée Bissau mooy dugal loxoom ci lépp luy anam yu fay delloo bu mu ca boy boy ga ci wàllu wàccoog cartam réew ma na mu gën a gaawee. Wàllu coup d'état di foqarti nguur yenn yi am ci Afrique sowu jant, li gën mu ne mooy CEDEAO di gën a nàmm léeg-léeg pexe yi ci wàllu anam yamu cay duggee, boole cee gën a sóoraale nag situation bi ci Sahel bi di Afrique sowu bët gànnaar. Dafa laaj mu ne jiitu mbir yi di anticiper ak defarwaat saa su ne, bis bu ne di taxawee rek lu mbir ñi laaj. Le Soleil moom xëy fësale nataalu ministre bi ñu dénk koppari réew mi, Cheikh Diba. Yéene kaay bu àddne Sénégal lu jëm ci koppar yam doon wëri ci marché bi jot na ca lu jege 4000 milliards. Waaye ci yéene kaay bi di Enquête, ma daana kan jiite parti dund di économiste ma nga cee artu ca naan discours di kàddu yi moom sa bopp ak mënal sa bopp gi ñii fi ne nekkee dafa ñuy xañ léeg-léeg ak sago ci yu bari ca yoon wi nu jël nag di abbi koppar ci marché sous-régional bi du yoon wu jëm kanam. Dañuy des ci wàllu xaalis ak xibaar bi La Tribune xëy di xaalisu pétrole bi ne mes ba ITIE di kuréel gi ñu dénk wàllum cellal gi ñeel xaalisu pétrole bi daal di fëgg ci taabal ji ngir leerlu. Ndax ci xibaar yi yéenekaay bi atum 2024 wàll wi Sénégal am ci production pétrole xaalis bi ñeel projet Sangomar gisuñ ko fenn fu ñu ko déclaré, gisuñ ko ci téere Petrosen, du ci Woodside, du feneen. Te moo ne de waxoon nañ fi ne 35 milliards yu tegal Sénégal jot na ko ci 6 weer yu njëkk yu 2025. Wàll wi Sénégal am 2024 kay la Tribune jàpp ne moo ne mes. Walf Fadjri moom ñëw ci ministre yi, directeurs généraux yi ak PCA yi. Mu ne ci réew mi xamatuñu nuy taxawee ci lii di nurug réero wala ñaari président yu nu am, président Faye ak premier ministre am nganale wala des rek ci xiini miini gi. Yéene kaay bi ne c'est la trouille partout, tiitaange fu ne ci ñoom. Wàllu politique, Point Actu ne docteur Abdourahmane Diouf moom mu ngay xuus jàll ak parti am awale lancé 1000 jàmbaar ci commune bu ca ne, ndax ñoom parti bi dañoo gis ne jàmbaar ju ne dafay compter carte bu ne naka noonu, lépp ngir gën a dooleel coalition Diomaye Président. Ci yooyu jamono ba tey ci Point Actu, Déthié Fall moom jiital PRP génne bale bay raatale dàq Ibrahima Ndiaye ne secrétaire national chargé des finances de la logistique bu parti bi, ndax sikk yu mu gisal nguur gi fi ne Ca ñu bokk ca ñoom PRP. Ci émission la woon Grand Jury ak RFM. El Hadj Malick Ndiaye moom président Assemblée nationale ba tey ak yéenekaay bi di ñëw ci na mu gis ne léegi ñoom waa Pastef noonu la ñu war a doxalee diggante pàttaliku jaar-jaari xeex bi ak wareefu jiite tey. Dafa gis ne bañ gi di résistance bi dañ ko war a soppar ñi responsabilité d'État di wareefu yor état. Ñu ànd ak sago ci kàddu yi jëmee xel yi ci fësal liggéeyu gouvernement bi fi ne, jublu ci yaatal mbooloom parti bi, maanaam massification bi ba yegg ci mébét gi di 1 million yi militant. Wàllu sport, sunu gaynde football yi ñoom RDC da doon addu seen kalpe ñu rëcc. Les Échos ne hold up manqué. Yéene kaay bi di Réew mi moom gis ne match bi gën a bon bi Pape Thiaw amal 1-1 digganteem ak RDC la woon. Ci Observateur, Issa Aïdara, entraîneur formateur, ne Sénégal keroog vitesse di gaawaay la manqué woon ak intensité ci match bi. Pape Fall, ancien international, ne su dee bëgg nañoo dem fu sori ci CAN bi, faw ñu am joueur yu mel ni Ibrahima Mbaye. Sadio Mané moom, Observateur ne ba tey ma nga téye fa mu téewoon ci wàllu leadership, waaye Ismaïla Sarr la nu gis ne lay xeeñ mooy mu jébbal lengay Ibrahima Mbaye. Le Quotidien gis ne qualification bu nu bëtal ba beneen la. Ci yéenekaay bi Pape Thiaw nangu ne résultat yi nag du lu nu sagal. Sadio Mané ne moo ne match bi mun na doon lu gën ci ñoom. Le Quotidien wax it ci ndaw li di Ibrahima Mbaye mi wane boppam bu baax keroog ci match bi. Record jëlaat kàddu yi Sadio Mané yi ne match nul bi mun na doon lu baax ci équipe bi. Record gis ne gaynde yi nag keroog samedi dañoo mucc ci fii rek léopard Congo yi. Wàllu làmb ji, am na njiit lu bees ak fédération bi ñu taxawal, Bira Sène lënu ko dénk. Ñu des ak làmb ji, jaale axlu làmb waa Sénégal yépp génnuk àddina Birahim Ndiaye. Maa ngi koy jaale njaboot gi, rawatina sama doom Mam Sémou. Sénégal nekk it ci tiis ci weneen wàll, ci wàllu caada gi ak nelawuk Adja Xaar Mbay ma jaaga. Yéenekaay yu bari xëy tàggee ko. Observateur ne woykat bu mag ba dem na. L'Info ne Sénégal ñàkk na ka daan sàmm aadaam. Soleil it naka noonu jàpp ne noy gu mujj la gu kàngam gi ci wàllu woy. Vox Populi xëy ñëw ci njukkal di hommage yi Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Son Excellence le président Macky Sall def jëmee ci Adja Xaar Mbay, naka noonu ministère bi ñu dénk wàllum culture.
DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, seen boutique daj dëpp, le carrefour des choses utiles, ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Hadj Assane Gueye lañ ci àndal, ñi koy gërëm bu baax a baax. Kon mbokk yi, dañuy daaneel ak chronique culture bi, ànd ceeg Salamata Ousmane Diallo.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. La Petite maison à la porte bleue bu Ndeye Fatou Fall Dieng, ñu gën koo xam ci turu Falia, bu édition Les Tamariniens, nekk marque ci édition Harmattan bu Sénégal, moo daal di jël raaya bu mag Cénacle 2025 ci catégorie roman. Mu nekk ak occasion ci moom muy daal di wax mbégte gi mu àndal ak di jaajëfal.
Mais je pense que vous devez tous en ce moment comprendre l'émotion qui m'étreint et tout. Je suis très reconnaissante, je suis très heureuse. Merci à tout le monde, merci au Sénégal et merci au jury aussi. Merci à tous.
Bravo. Ñi nekkoon nag ci boobu lekk jongante bokkoon na ca Les Caprices de Poussine bu Mamadou Samb ak Au-delà du futur bu Mamadou Guissé. Ci wàllum taalif, Mes errances confinées bu Omar Dabo moom moo daal di jël place bu njëkk bi ci kanamu téere bi di L'encre des étoiles bu Ousmane Tall, Ligne de mire bu Ndala Male Fofana ak Éclosion bu Séni Seck. Ki jël raw gàddu poésie Cénacle 2025 di jaajëfal waaye di wax ni bilek raaya mu ngi ko daal di jagleel ndem si Yàlla Mamadou Camara, bindkat nouvelliste.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla lu bëri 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 bëri, ndax Yàlla mënoon na raw gàddu gi, mënoon na ko jox keneen, parce que samay nawle laa ko sekkaloon, mu tànn ma ci seen biir. Donc dama ko si sant, dama ko si sant ba fu sant yem. Di encourager tamit finalistes yi, di rafetlu tamit ci initiative bi Cénacle des jeunes écrivains du Sénégal. Liggéey bu rafet la ñu def, liggéey bu rafet. Yàgg naa leen suivre, du léegi rek, yàgg naa leen suivre. Vraiment ñu ngi participer ci développement littérature sénégalaise, ci wane talent yu làqu yi. Vraiment seen liggéey rafet na, rafet na. Di remercier tamit sama éditeur L'Harmattan Sénégal, vraiment kenn du ñoom. Di rafetlu tamit ci sama teewaayu famille, ñu ñëw en masse pour gunge ma. Tamit di ko jagaleel suñu papa bi fi nekkatul, mi Mamadou Casper Camara, ku ma yàgg a poussé, yàgg ma encouragé, yàgg ma yéene lu mel nii. Yàlla na suuf sedd ci kawam.
Présidente jury bi André Marie Diagne di ñëwaat ci liggéey bu am solo bi nga xam ni jury bi amal nañu ko, waaye ci li nga xam ne moom la ñu daal di sukkandiku ba tànn lauréat yi.
Et comme vous l'avez dit.
Daal di nañ ci liggéey, waaye it daal di nañ koy seetlu bu baax a baax. Ñu daal di net tenir compte ci li nga xamante ne la ñuy wooye point de vue public bi nga xamante ne dafa daal di am solo loolu, waaye critère bi nga xamante ne daal di nañ koy appliquer.
Mooy ñaari genre littéraire yi, roman ak poésie, sàmmonteeg bu baax a baax norme esthétique yi ak ñaari genre littéraire yi nga xamante ne wax nañ ko léegi, wàllum qualité, wàllum langue, originalité ak créativité. Waaye it ñu gën a sukkandiku nag ci impact auteur bi nga xamante ne daal dinay tànn nu mu waree, waaye bëgg œuvre am bi nag boo xamante ne da ko daal di ciblé ci yenn ci nga xamante ne ñoo nekk ci public bi.
Ñeenteelu édition Nuit littérature, ñeenti prix yu bees yu ñu daal di tuddee Littérature Awards daal di nañu ko initié, mu daal di ci bokk prix du lecteur, ñu daal di koy jagleel kii di Kumba Coulibaly, prix littérature et média, ki ko jël nag mooy Babacar Ndiaye Korjo bu magazine Sénégal Ndiaye, prix initiative et terroir, ñu daal di koy jox Journée africaine du livre de Kajoor, ki ko tëgg di bindkat bi di Anna Lingay, ak prix innovation, ñu daal di koy jagleel concours Miss Littérature Sénégal.
Bravo.
Lii lañ leen indiloon, mbokk yi, ci seen xibaar yi aada ak cosaan. Di leen jaajëfal ci teewlu bi, di leen dig daje ëllëg.
Ñu koy gërëm bu baax a baax moom Salamata Ousmane Diallo ci xibaar yel ñeel wàllum aada ak cosaan. Mbokk yi, foofu ñu yem ci xibaar yi ne sut ñu dafa pàttali ci li ci gënoon fës. Ay yëngu-yëngu ci këru liggéeykaay yi, liggéeykat yu administration bi tàmbali tey grève 3 fan, ànd ceeg waa F2S, Fédération des syndicats de la santé. Mu fekk waa Ànd Gësëm ak SATUS di syndicat technicien de la supérieur de la santé, ñoom tamit fas yéene amal grève 3 fan lu ko dalee 20 janvier, di 20 fan ci weeru janvier bi ñu dëgmal la. Njàng mi sooy moytuwul dina bëri jalti jalti ci at mi ñu dëgmal 2026 mi axtuk waa G7, ñu mu xam ne dañuy wéyal seenu xeex ndax nguur gi ba léegi saafarul seen tawat. Waa Aar Sunu Moomeel jóg taxaw ngir nguur gi saafara jafe-jafe ci traite gerte bi, ñuy sàkk ñu bi frontières yi, ñu jëndi yóbbu gerte gi bitim réew. Namm nañoo amal tëgg bool le 31 décembre ci discours à la nation président ak tamit manifestation ca Kaolack. Lépp 100 nit di ay doxandeem la ñu génn Sénégal doolal leen seeni réew. Police des frontières moo def lu ni mel ca Moussala nekk ci diwaanu Kédougou. Ñoom ñooñu amuñu woon benn kayit bu leen may ñu dugg Sénégal. Tàggat yaram, Coupe d'Afrique bi, mbir yi di tàmbalee leer ci poule yi lu ko dalee tey ji, ñi nar a xam nag ñi qualifié ci poule A ak poule B gannaaw match yi am tey ci altine ji. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi. Ci kanam tuddi seen émission Penco ngeen di ànd ak Xaasa Sane Gueye. Jaajëf ci ànd beeg RFM ñeeno.